Cheikh Moustapha Mboup Bichri ñoo ngi dem guddi àjjuma Madinatul Munawwara, fas yéene doxal xasida yi Borom Tuubaa yii, ànd ak sëñ Njaay xasida ak sëñ Lamin Kase Murid Sadiq. Waaw, ñu ngi nii jëm demaat delluwaat ci Madinatul Munawwara sa turandoo. Ñu ngi nii barke Borom Tuubaa Mbakke. Barab bii la sëriñ bi naan madinatu ilmin murtajan minnatun lana jari'un wa munjin min zulumin wa min zulmin nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun habibun misluhu laysa yu'ib nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bina ana bi kawni xadimal Mustafa tatabayyan. Kii lay wax ne am daxuhu bin nasri wa nisaami ma dumtu xaadiran alal kalaami. Waa ji la wax ne danaa sax ci di ko tagg di ko way li fekk sama lamiñ waa ngi am kattanu mën a yëkkati. Waa ji lay wax ne antal karimu annal xadimu dëhran udimu fii kasanaay. Waa ji lay wax ne diirub jamono danaa la sagg. Kii lay wax ne wax wallazi madahuhu ahabbali min dahabin wa fidatin wa ibali. Kii lay wax ne ni'ma nabi wa rasul ni'ma allazi jaada bisul lana bi rabbihil jamil min sikrihi wala xaami. Ni'ma nabi wa rasul ni'ma allazi jaada bisul lana bi rabbihil jamil min sikrihi wala xaami. Kii lay wax nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun habibun misluhu laysa yulanu. Waa ji lay wax ni liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne fi ma nekk ci ko way fam ne ci Madinatul Munawwara ma ngay muuñ ba kere may noppi ma dabti saaman li habibihi sakoor min xalami xaysu jara ni'ma sakoor. Waa ji lay wax ne xaara midaadi xaara fuaadi an madhi haadin lil budalaa'i fa kayfa axwi madxan li muxyi wal madxu muxyi lil uqala lil budalaa'i. Waa ji lay wax ne bëgg gi ma ko bëgg far na ci man, bëgg alal mbaa bëgg njaboot mbaa bëgg lu mu mën a doon, mahabbati al muxtaar sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana di sadada. Waa ji la wax ne def naa sama lex bii muy laltaayul Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, bu ko dégg waree jam mbaa jiit mbaa jaan danaa teg sama lex bii di ko laltaayul yonent bi mu di ca jaar, waaye sama sanga bu ko dara jot. Sëñ Moustapha Mboup Bichri jëmm ji Sëriñ Tuubaa moom la jox dundam gépp lahu dërëniyaati wa ilmay wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukuli. Ñoo ngi waaj a dugg ci barab bi nii ànd ak Serigne Saliou Ndiaye xasaayidi ak Serigne Mouhamad Lamine Kassé. Suba di guddi àjjuma ñu war koo def fii ci Madinatul Munawwara. Kon si Moussa lii la ñuy ubbee ci Madinatul Munawwara, ñu ngi waaj a dugg ci barab bi.